Non, foofu man gisuma fa amul concurrence. Ñun diggante ñun taximaan yi amul concurrence, parce que loolu amul concurrence. Taximaan yi ñun dañuy liggéey, ñun dañuy liggéey, ñun dañuy livrer, soxna si, ñun dañuy livrer, jël ay bagages du yóbbu. Yaa ngi dégg? Te ñun ñu ku si nekk am na ci métier, mais métier yi moom mel noonu, moo tax ay responsabilité lañ tamit, xam nga, ay père de famille lañ aussi, comprendre nga? Donc lii passe-temps la rek, mënul wéy parce que gis nañ situation dëkk bi nu mu demee.
Metti na, cag-cag yi ñu ngi ñuy bëgg a rey, gisatuñu client, war gaynde yi jaar fii, dëkk bi metti na, embouteillage bi sonal nañu. Da ngay daw ba sonn pour versement sax da lay të, 10 000 yi nga versé sax da lay të, da ngay wër ba sonn. Te li ñu waxoon ni dañuy tere cag-cag yi, yooyu yëpp gisuñu si dara. Tey la waalo gën a ay, metti na ba ci kanamu Yàlla. Waaye nag sant suñu borom rek, sant suñu borom rek. Waaye nag metti na de, metti na trop sax, waaw.
Depuis cag-cag yi commencé, lan la leen yàqal seen liggéey?
Non, gisatuñu client léegi. Yow client boo waroon yóbbu, yow yaa ngi daan jël client woo la tag tag nga ñëw jël si ko, léegi gisutoo loolu. Ah, léegi saa yi ñu woo la ni la demal jëli fii place tel yóbbu ko. Léeg-léeg liggéey yooyu ñu doon def yëpp léegi gisatuñu si dara, lépp léegi moto yee koy yóbbu.
Kenn ku nekk rek da nga am waajur, am yaay, am papa, bàyyi jabar, bàyyi doom kër ga. Wax dëgg Yàlla, fi àdduna nag, képp ku nekk balaa ngaa dee da nga jot sa wërsëg. Ñun du musuñu xeex taximaan yi, comprendre nga? Parce que ñun dañuy liggéeyal suñu bopp. Tey jii li moo gën sàcc wala dem tox wala ngay def naka su dul noonu, comprendre? Man di wax ak yow nii, cag-cag laa fi, gars yi ma xam, comprendre nga? Comprendre nga? Man damay liggéey parce que dama bëgg a teg tedd pour jàppale sama yaay ak sama papa. Moo tax chaque fois man chaque ngoon fi laay ñëw liggéey. Su ma amee client yóbbu, xam nga, ñëwaat taxawaat gaarawaat ak sama gaay yëpp. Bon, man nag nekkul ma kese maa fi nekk cag-cag, parce que samay morom yëpp a ngi fi. Mais jóg pour def lu bon taxu ñoo jóg quoi, jóg pour yàq taxu ñoo jóg. Dañoo jóg pour liggéey ndax suñu doole, ah, dimbale suñuy njaboot yi, suñuy yaay ak suñu papa yi, ndax am nañ jabar, am nañ doom, comprendre nga? Sàccuñu, fenuñu, defuñu lu ñuy nakasulul noonu, comprendre nga? Parce que tey lii nii moo gën sàcc, lii moo gën leneen ak leneen ak leneen. Tey moto bu ñuy yor nii nga xamante ne dañ koy jëndal suñu xaalis, tey ñu ñoo ko liggéey, ñoo ko ñàkk. Nekkoon Macky Sall moo ñëw yëkkati 400 000 wala 450 000 nañu, ah, diw am jëlee fi moto nga liggéey cag-cag. Déedéet, ñu ñoo ñafe ba amoon suñu bopp xaalis, góorgóorlu bu baax, jël suñu moto di liggéey lu wàcc ngir juste dimbale suñu njaboot ak suñu waajur yi. Waaw, taximaan moom, bon, li may wax rek mooy maanaam ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi quoi. Wax dëgg Yàlla, man moom lépp lu mën yéene Yàlla na këpp sama kaw quoi, ndax moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, dëgg la, parce que transport bi moom fu mu toll nii ñun taximaan yi métti na trop à cause de ay cag-cag ak war gaynde. Parce que bu njëkk daa nga liggéey sax dal ci client mu ne la yóbbu ma Mbuur wala kii, mais léegi pour nga taxi ba dajee client sax pour yóbbu ko Mbuur problème. Loolu yëpp war gaynde yee ko waral, ñoo xaw a yàq suñu liggéey. Kanta kii nag, cag-cag yi ak suñu yemoon ci maanaam livrer rek, yóbbu ay bagages rek, loolu kenn ku ne bañu ko, parce que ñun dañuy paan sax woo leen ne leen dem leen ñu jëndal ñu pièce indil ñu ko. Mais kanta di def transport di yeb ay nit, loolu du yoon, parce que transport moom suñu waxee dëgg rek yàqu na. Waaw, suñu waxee dëgg rek fu mu toll nii moom yàqu moom def na ko, waaw.
Gis nañu tamit beneen concurrent tamit am ngeen ko bu bees. Voilà, boo xam te ne ñëpp xam nañ ko muy Yango. Nan ngeen gisee loolu tamit?
Yango moom soo gisee man maa si gën a am lu ma metti. Man mi yeb naa nit ñu bokk si seen gaay ñoo xam ne di ma imposer pour maanaam ma ñëw si, parce que dugg na sama oto, set na, mel ni nu mu war a mel, mu ne yow de su la neexoon nga ñëw bokk si Yango, chaque jour ñu jox la course bu dem aéroport ak affaire yooyu. Ma ne leen man seen intérêt bopp rek ngeen di xool. Suñu mbokk taximaan yi nag ñoo si ne, ñi si ne moom suñ ma déggalee dinañ si jóge, parce que gars yi ñoom dañ leen di publicité rek, lenn rek lañ bëgg. Suñu amee lu ñu bëgg, ñoom taximaan yi si ne dañ leen di seppi indi seeni oto, dañ leen di seppi indi seen oto, te loolu du yoon. Soo képp maa ngi ñaan sama bépp mbokk taximaan bi si ne nga jóge si, parce que Yango amul leen benn intérêt. Man mënu ma ko kaas, parce que su ma demee ba koy kaas gis ay sama mbokk taximaan yi ko taf, damay am lu ma metti. Man woo nañu imposé ma dina ma kaay chaque jour di nga am 50 000, mais dama ne leen bëgguma, parce que après su méttee su ñun ñëpp lay métti. Suñu taximaan yi si nekk nag nekk nañ ci, mais xamuñu dañ leen siy jëlee, parce que lu ñu leen siy jëlee maanaam mooy lan, après seeni oto la ñuy indi, dañ leen di publicité rek.
Mooy mais client yi ñooy choisir, client yi ñooy choisir seen bëgg-bëgg, n'est-ce pas? Comprends nga? Parce que dëkk bi dafa xat, travaux yi bëri nañ fi, situation obligée.
Yaa ngi dégg? Am na urgence yoo xam ne nii moto nga mën a jël mu yóbbu la tamit quand même. Comprendre nga? Moo tout le temps nga jël oto, dëkk bi xat na, embouteillage bi, comprendre nga? Ñu daal pour ñun dara ñaawul quoi, on est ensemble tout le monde, yaa ngi dégg? Mais man am naa métier par rapport ak dawal machine, mais li passe temps la rek. Waaw, mais li may ñu lancé gars yi mooy ñu jàppale ñu suñuy këyit, muy carte d'identité, muy permis, yaa ngi dégg, muy lépp, ñu jàppale ñu si, yaa ngi dégg, parce que état bi mënul yor lépp, ñun yàpp basé wuñu si état bi, yor nañ ay loxo, yaa ngi dégg, am nañ wér gu yaram, yor nañ kàttan gi, ay xale ndaw lañ, yaa ngi dégg. Mais ñun nañu defal loolu xam ne nii dañuy xëy di jaayante suñu bopp, di indi suñu kër di yóbbu, loolu lañ soxla quoi tamit.
Na si ku la wax loolu si taxi amul. Taxi wallaay azim mi ngi fu mu newoon ba léegi. Dëgg la, metti na gaa, metti na, mais heure boo xëyee sa wërsëg suñu borom dala koy jox. Doo liggéey ba wàcc amoo dépasse boo yóbbu sa kër, amoo versement, amul. Taximan bi la wax loolu day wax lu am, waxul lu am. Ku la wax loolu waxul lu am. Yéen yi nag dañ si boole ñàkk gëm Yàlla. Application ñëw na ñu daw soogu te dal après da leen di gaañi, parce que gars yi dañuy dem ba mujj bi seeni oto la ñuy indi. Man chaque jour ma kaas ko, man xëcc nañ ma si ba sonn, mais damaa lànk, du ma ko def, parce que après day metti ji. Suñu paree seeni oto yu gën a rafet la ñuy indi teg. Taximaan yi si nekk yëpp dañ leen di jële. Ñoom nag ñoo war a am xelu yeewu tuuti. Waaw, man nag maa ngi bokk si taximan VIP. Ak
Lan ngay wax autorités yi pour ñu gën leen a jàppale? Parce que tam fan yee kaasoon ngeen. Nañ leen jëlee fii.
Waaw, su ñu mënoon dimbali si ay yàngoo ak war gaynde yi ak maanaam ñu xool ak kii cag-cag yi. Cag-cag yi wax dëgg Yàlla ay booy lañ, ay jeunes lañ, dañuy liggéey. Kenn ku ne doo soo sañoon doo ko yàqal la muy daan dooleem. Mais suñ ko mënoon organiser ñu yem si seen yóbbu ay diplôme wala nga am benn yóbbante nga jox leen ko ñu yóbbu la ko, loolu kenn bañu ko. Mais quant à maanaam di def di transporter ay nit, man loolu laa àndul. Mais nag man wax dëgg Yàlla su ma sañoon ñu liggéey, parce que kenn ku ne ay jeunes lañ te dañuy liggéey, dañuy forcer seen kii quoi, seen wërsëg. Mais liñ si boole moo si bokkul.
Non, xam nga ñoom bu ñu waxee loolu dañuy wax lu leen neex rek, parce que xanaa ñoom gëmuñu Yàlla quoi. Xanaa ñoom lu may laajte man ndax xanaa ñoom gëmuñu Yàlla, parce que tey fii nii ah sa wërsëg boo ko naree jot da nga jot. Te mën naa toog si ginnaaw fële, client romb na ma eh booy, ma ko waaw, moom ndax da ngay dem, mu ne ma waaw, te waa na may ko waaw, mun a acci yóbbu ma. Fii ku nekk sa wërsëg ngay lekk, ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Loolaa bëgg a xamal borom taximaan yi ñëpp. Am naa si nag ay gaayan quoi, am naa si ay gaayan yu bëri wax dëgg Yàlla, mais fii nii ku nekk rek sa wërsëg ngay lekk quoi, parce que alxuraanu karim ñoom ne nangu ndogal suñu borom bi quoi. Ñoom dañuy liggéey pour am pour yóbbu seen kër, ñun tamit dañuy liggéey pour am yóbbu suñu kër.
Di def transporter nit moom du yoon. Waaw, léegi yow da ngay dawal sax pour nga tourner sax si biir dëkk bi, pour nga génn benn oto rek problème la, ndax ay moto yu dul jeex bëri ba bëgg a dee. Ah, pour nga dawal normal sax problème la, te fu ne lañ lay génnee. Waaw.